Mooy parti politique yi, société civile. Ñu dajale ko, jënde ko ay yére, ay pileweer, ay mbàjj, ay dàll, ay yére daal. Pour ñi fi jot a jàpp ci affaire manifester politique yi, ñu mën leen a dimbali quoi ci kaso bi. Te comme tey dañuy dem ci benn fête de nouvel an, voilà, gars yi xam nga moo xàppi tuuti quoi. Kon donc ñu ngi ciy profité di ñaan sénégalais yëpp, de toute organisation, même ba ci bonne volonté yi. Ku ci mën a joxe dara, nga joxe dara, ñu sunu mbokk yi nekk ci kaso bi, ñu mën leen a waajal ci sedd bi dugg si. Gis nga ku ngelaw li génn fan yi. Waaw, waa météo nee na loolu lay woote quoi. Waaw, après dina sedd bi mooy dugg si. Et puis en même temps dañu jëm ci fête. Ñu am nu ñu defee tamit, ñoom ñu bokk ci fête bi quoi. Kon donc ñu loolu tamit ci forme de manifestation yi.
Investiture
solidarité la bokk. Waaw, xam nga affaire Ousmane Sonko, moom li muy nduru ak li mu doon la, te boo ko dee xool tem day wuute. Te yow bu wuutee tem nga jàpp ni li muy nduru nii loolu la doon, fekk ak a sore li muy nduroog li muy doon. Gis nga nit ku nekk ak cër moom suñu borom moo koy Joxe.
joxe.
Waaw, da nga gis ñu teg ay fukki jéego ba mën a agsi fenn, kenn ñëw teg benn jéego rek, moom àgg foofu fax ba rombi leen. Xam nga ñun ñii ñëpp ñoo ngay calli calli. Ousmane a ngi ni tekk rek. Xam nga, xam naa ni bis bu jógee, bu defee benn jéego rek, daanaka ñun balaa ñoo gisaat jéego boobu sax, te ñun rek ca fajar ga ba léegi ña ngay taw, et cetera. Donc Yàllaay di bindee noonu. Donc pour man cas Ousmane noonu la fa demee quoi. Mais bon, c'est intéressant aussi de voir l'évolution, hein. L'évolution, Yàlla ngi dégg sànq yaa ngi koy annoncé d'ailleurs. Idrissa Seck sort un peu du bois, dit-on, hein.
Idrissa Seck
Moom boo moytul bu ñu defee élection ci ndaara yi lay bokk quoi. Jàppal bu baax li ma lay wax ni Idrissa Seck moom ci ndaara yi lay bokk quoi. Li muy am du bari quoi. Ça veut dire que cinq ndaara yi, les cinq derniers là, ñi am ay 3, 4 %, 5 yooyu, voilà, et cetera. Ñoom moom ca foofu ñooñu lay bokk. Léegi attention, attention. D'ailleurs dañuy wax ni kuy xalam da ca jaayu noo.
Barke.
Barke ba yaay borom. Waaye dama ko fàtte woon sax lay. Waaye yow mooy xamal ma lay yëgal yow Ousmane, di yëgal sénégalais yëpp ne sama candidat, seen candidat, ndax maay yéen, yéenay man, ndax man maay góorgóorlu, maay seen président, te yéen ñëpp ay góorgóorlu ngeen. Kon yéen fondamentalement ci man ngeen bokk, waa Sénégal. Le 80 % ci waa Sénégal ci sama njaboot ngeen. Waaw, man nag maa leen jël jëm leen njabootale leen ak Serigne Mboup. Waaw, kon donc jàppale ma dëgg-dëgg ni Cheikh Béthio doon wax. Jàpp ci man dëgg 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 mooy jàpp ci dëgg dëgg dëgg. Waaw, yéen de jàpp ci man dëgg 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 mooy jàpp ci Serigne dëgg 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 dëgg. Kon donc seen candidat ngi noonu, sénégalais yi, matal na lépp li Gallo Thiel la doon wax ci bali bati aliment bétail ba.
Bétail ba.
Mat na sëkk. Sëkk, waaw, mat na sëkk. Caution bi mat na, parrainage yi mat na ba ñu denc stock. Carte d'identité yeeg, maanaam les éléments constitutifs du dossier mat na ba keroog altine bi passé. Tey le mercredi ah. Waaw, altine bi passé laa àndoon ak sëñ Mbaye Ngom qui est notre mandataire national, ak sunu informaticien ak équipe bi yëpp, ñu dem déposer.
Ca CDC.
Waaw, non, ca conseil Waaw, CDC moom romb nañ fa bu yàgg.
constitutionnel, oui. Romb ngeen ko waaye.
Voilà, léegi voilà, très bien, dépôt nañu.
Bi étape bu dépôt yi la bokk, Dépôt.
Te su ma juumul, ci li may dégg, mennum Déthié moo déposé gum. Ñi ci des ñëpp, bu ñu demee conseil constitutionnel, soit dañuy joxe seen liste mandataire. C'est-à-dire que yow boo amee sa mandataire, il faut nga dem xamal ko déposer kii quoi. Maanaam gars yi ñu ngi ci procédure yi, ñu ci bari fekk naa leen fa. Ah, waa jéngoog ñooñu ñëpp, mais ñoom ñëwaguñ ci cappaandawu procédure bi. Maanaam ñëw ñi ngi ci procédure bi.
Procédure.
Kon donc man jàpp naa ni bu dul Déthié daal, Serigne Mboup mooy deuxième personne. Te Déthié sax dama ko dégg.
Waaw, Déthié.
Dama ko dégg quoi.
Déposé na.
Déposé na.
Waaw.
Très bien. Kon donc dañ jàpp ni Serigne Mboup mooy deuxième personne bi déposé candidature am effective au niveau Conseil constitutionnel. Léegi nag ñi ngi ci liggéey bi, mobilisation bi, gën a expliquer suñu programme. D'ailleurs démb tak def nañ benn point de presse pour commencer déclamer les axes de notre programme. Xam naa danañ ci gën a ñëw. Kon yéen sénégalais yi, yéen doomi daara yi, seen candidat pare na. Xam nga, gars yi fi nekkoon di coow yëpp pareeguñu, mais ñun pare nañu. Comprendre nga, ba déposé nañ. Yéen góorgóorlu yi, seen candidat pare na, Serigne boobu la. Est-ce que comprendre nga? Yéen marchand ambulant yi, secteur privé national sénégalais authentique, seen candidat déposé na.
Lu tax mu yéex nii?
Ah.
Lu tax fi ñu ci toll bi ñu ubbee dépôt bi léegi ñaar rek lañ mën a wàññi?
Waaw, mais.
Te pourtant bi ñu waree jël fiche moom, bari woon na, même ba ci caution bi.
Très bien.
Pratiquement une cinquantaine de personnes.
Waaw, mais affaire bi, boo duggee ba ci biir ba commencé lii, da lay leer ni c'est un travail très sérieux, affaire parrainage yi. Man daal, c'est-à-dire que affaire candidature quoi. Parce que man, pour man, parrainage sax jafewut en fait. C'est pas dem waxtaan ak gars yi ñu nangu. Sénégalais, xam nga, borom teraanga nañ, borom baax nañ. Nga gis nit expliquer te moom jël 10 minutes expliquer ko, mu ni convaincre na, jël sama carte d'identité jox la. Loolu jafewut grand, mais xam la moo jafe? La logistique derrière le traitement. C'est-à-dire que c'est le traitement, nan ngay mobiliser ay boy, ñoom ñu am la pleine conscience que li ñuy def nii c'est extrêmement important, di jël seen temps, bañ a def du bâclage, du bouclage, di jël seen affaire di bind, bañ a juum, parce que informatique la. Boo juumee benn yoon, tu es mort. Di def affaire bi, c'est ça qui est kii bi te xam nga ni voilà, d'être d'avoir des gars Très bien, d'avoir des jeunes.
44 000.
Très bien D'avoir de mobiliser des jeunes, parce que ñun booy yi ñu jëndoon yëpp ñuy defal traitement ay xale nañ.
58 mille maximum.
Mais nga conscientiser leen ba ñu xam ne affaire bi ñuy def nii c'est extrêmement important, def ci seen pleine concentration. Pour man c'était ça le plus difficile. Ba booy xam ne du affaire boo xam ne ngay ñëw rek taf tafee, encaisser sa xaalis dem sa yoon, mais ñu koy def pour que bu ñu demee du ñu am ay problème yi. Ensuite ngay vérifier carte d'identité yi la gars yi jox tey bokkut ak Ousmane Cissé bu jógee ci lënd bu ñëw indiwaat ay carte d'identité, fekk c'est les mêmes, ce qu'on appelle les doublons internes. Donc il fallait faire le travail minutieux sur les doublons internes et cetera. Kon donc c'est le travail en back office qui est beaucoup plus difficile que la collecte en soi. C'est le traitement qui est extrêmement, et loolu il faut des bataillons, il faut de la logistique, il faut un écosystème, et parti yu bëri loolu moo leen di Mais du seen kii bi quoi.
manqué quoi. Mu des nag.
Léegi nag xam nga Waaw, xam nga keroog maa ngi la koy wax.
Mu des tirage au sort bi.
Gis nga, dama koy bamtuwaat rek. Gis nga Khalifa Sall.
Waaw, mbay ñu duggaat.
Khalifa Sall boo ko Yàlla dimbaliwul dëgg dëgg dëgg.
Xam nga lu war a ngay, waaw, ngay insister ci loolu. Du benn du ñaar nga koy wax.
Ah, bul fàtte ni dama nekk Kay ne ah.
Béy ba. Waaw, kete kay ni kete kay
Te affaire dama koy xeeñcoo ah. Xam nga
Damaa gis ne bii laataa nga koy xeeñcoo nii, yàgg nga cee waxee ne
Très bien, xam nga lu tax? Non seulement damay kata kay ni dëkk kata kay ni tamit. Ah, di kata kay ni ba kata kay ni foofu ba te damaa yoru béy boo xam ne fu ma neex laa koy yebal. Xam nga li ma xam nga gaaña. Léegi ñu dellu kata kay ni.
Waaw.
Nañ dellu Saaraba.
Nañ dellu Saaraba.
Nañ ñibbee Saaraba. Dégg nga Seydina Issa Wade. Nañ ñibbi, mu ni jongoma siin, jongomay Kajoor, diryanke Bawol, ah, ñëpp a ngi nii toog. Ah, waykat yaa ngi nii toog, mandkat yaa ngi nii toog. Nañ leen ñibbee Saaraba. Jox ma sañ-sañoo, may ma sañ-sañee, ah, dénk ma sañ-sañ ba may sañ ci sañale. Waaw, foofu Saaraba la.
Saaraba la.
Waaw, Saaraba.
Ñu dellu Saaraba.
Kon ñu dellu Saaraba.
Ci Xalifa daf may sax. Nga duggaat même ba ci.
Très bien, xam nga gaañ yi dañuy xam ni Khalifa il est fort à Dakar et il n'est fort qu'à Dakar.
Barthélémy Dias ak
Te bu fi nekkee Dakar bëgg ko séddoo Amadou, bëgg ko séddoo ko Ousmane, bëgg ko séddoo Serigne Mboup, Xam nga lu leen di dal ci Dakar?
Mooy?
Lay dal ca ndongo ya bu ñuy tegee bool.
Ah, benn tibb.
Très bien. Bool bi jarul nga koy gis, yow na sa loxo dugg rek. Bu loxo sa duggee nga tibb benn tibb boobu ngay tibb, moom ngay génnaale. Léegi nag da ngay def effet ba tibb ba nu mu gën a rëy rek.
Gën a baax.
Gën a baax, ndax Dakar moom rëppëjoo lay nekk. Comprendre la? Mais ci biir rëppëjoo bi, à l'état actuel, Khalifa moom day tibbee loxo, tibbee tànk. Xam nga ñeneen moom day lekkee loxo, lekkee tànk, parce que kii bi léegi nag gars yi comme xam nañ loolu. Léegi nag dañ koy bëgg a éliminer pour dimbali Amadou, ndax Amadou moom kamba yi ñu ko war a fattal yëpp a bari. Xam nga li ma la wax? Léegi nag buñ ci fatt rek du doy, yeneen yaa ngay ñëw. Léegi nag le dessein ultime.
Oui, mooy Khalifa.
Parce que saawaay moom nee na bastion Dakar la, Amadou Ba. Xam nga kon donc moom Dakar il faut moom nu mu fa taxawee. Te Dakar moom bi mujj sax élection bureau sax dañ ko gagné, xam nga wala. Kon donc gars yi nan la ñuy lijjantee Dakar? Parce que Dakar moom noonu la mës a bindoo. Ku ne da ngay tibb. Ah, lekku taalibe la, ku ne da ngay tibb. Léegi nag ki fi fort dëgg dëgg dëgg, nga xam da daan boof ci affaire yi, kooku ngay écarté, li ci des ñu séddoo ko.
Mooy Khalifa. À travers Barth wala?
Jeex na, maa la ko wax.
Ba tey day delluwaat ci.
Kon dañu dog ba procès ba jot. Waaw, bu procès ba jotee ak la cay xew yëpp, bu ñu ñëwaatee fii, des na ko analyser, mais daal xam naa daal.
Am na loo ci fort de.
Waaw, lay xeeñ moom. Wuu, gars yi Khalifa bokk arrangé wu leen Dakar. Ndax Dakar, xam nga li ma la wax. Ndax Dakar gu moom ñi ngi doon wax Sonko, ñu ne naam ak déet, Serigne ñëw. Te xam nga Serigne, xam nga Dakar moom ku ko wax, wax secteur privé, wax ambulant, wax góorgóorlu yi, wax chambre de commerce yi. Kon Dakar ñun Dakar naa la wax ñetti dëkk yi. Ci ne ñuy def suñu meilleur score: Dakar, Diourbel, Kaolack.
Kon yéen amu leen lu jaaxalu leen conseil constitutionnel da ngeen di jàll.
Ah non.
Jàppoo Waaw.
bu fekkee liggéey rek mooy tax a jàll. Ah, peut-être nañu xaar ci tirage au sort yi, te yooyu sax yaakaar ma, parce que am nañu stock. Mais bu fekkee def les choses dans les règles de l'art. Parce que Serigne daf ko defoon législative, parrainage am jàllul. Au lieu que mu taxaw fii di naan makee ma téye ak yooyu, moom mu dem xool lan moo tax jàllul, et c'était des raisons objectives moo tax jàllul, mu dem régler ji loolu.
Ji ko loolu.
Bañ a nekk ni toog fi wax. Xam nga Serigne scientifique la. Comprendre, dem xam ni lii ñu koy wax ni dëgg la, moom moo matalewul fii. Comprendre, mu dem.
Mu liggéey ci loolu.
Mu liggéey ci loolu.
Ba mu wóor leen fi mu ne nii péng ne dootu amati loolu.
jël Jël ay équipes yoo xam ni formé leen ci code électoral bi. Gars yi dañ daan xëy matin, midi, soir di lire code électoral.
Man gis naa léegi sax yaa ngi code bi.
Très bien.
Moom ngay
Waaw, ñëpp a yor code bi. Comprendre nga?
Waaw.
C'est-à-dire que dañuy def ay training, li anglais tuddee training. Bu ñu bëggee du xam code bi, dañuy lëlu pendant une semaine, kii di lire, kii di lire, ñuy jonganteeg yooyu. Bu gars yi génnee, ils ont la qualité de l'expert code yi. Comprendre nga? Leneen bu ñu ko waree song, document yoo koy war a lii yëpp ñu teg ko lëlu, kii lii, kii lii, ñu ñëw croiser les affaires, génne ci loo xam ni mooy substance, mooy dax ga. Voilà, fi mu toll nii nag, expérience bi ñu jëlee ci législative bi tax na on a fait les choses dans les règles de l'art avec beaucoup de rigueur. Beaucoup de rigueur. Kon donc jàpp naa ne bu fekkee ñaqay jariñu, ñaq jariñu, kon ma xam ni Serigne dana nekk candidat.
Loo wax ci AFP, parti socialiste mi investir Amadou Ba ci week-end bi, te ñu ngi jëm également ci samp ko dëggantaan fépp.
Xam nga li may ree, dama leen a gis ñuy kii. Maa ngi tooñ sama benn copain Makebe Sarr, journaliste la d'ailleurs. May naa ko cey àdduna mën a dox. Bu ñu demee ba les socialistes di investir, il y a une dialectique ici. Bu ñu demee ba les socialistes di investir le libéral Amadou Ba, AFP ak PS Di investir le libéral Amadou Ba.
PS.
Première dialectique. Deuxième dialectique, bu ñu demee ba le socialiste Amadou Ba nekk.